Really get to that change that we wish to get very easily. Now, one way of us getting, you know, changing our ways and abolishing teenage pregnancy is, you know, these young people, these girls who are, you know, they have a very slight chance of missing or not falling victims of teenage pregnancy. We are all, you know, we are all exposed to the danger, but it is left to us to control ourselves. Like he was saying, if you do, like he was saying, the men have also a responsibility. If these women, at times you meet up with people who don't really respect themselves, they would do anything just to get anybody that they want, and there's nothing you can do about it. But if the man or the boy who is following this particular person is able to control himself, probably you would end up changing that very particular girl. Because if he or she wants to do it, if she wants to do it rather, and you are not ready for it, you could actually sit the person down and explain to them, this is not what you were brought to this world for. You have a responsibility. Your parents are there looking up to you, thinking that when you go out there, you do good things. And then at the end of the day, you end up disgracing them. The family name is, you know, the reputation of the family goes just like that.
the reputation
So I believe it is left to us, though as youth activists, as children who are ready to change the lives of other people, we could actually help. But we can only do the talking. And then the actions are left to us, the girls who are, you know, we are exposed to the danger. So basically, we all have a role to play. The men have a role to play, the boys have a role to play. But we, the girls who are at risk of falling victims of this, also have a role to play.
Ok, Oustaz, pour ñëwaat si yow rek, nit ki soo sëyee nga am doom, loolu dagan na torop. Waaye am na Angale yi am lu ñoo ooyee forced marriage, maanaam nit ñu xale yu nga xam ne dañ leen téye, ñu forcé leen ñu sëy ak góor am ki nga xam ne gars yi bëgguñ ko te xamuñ ko, te yeneen sax dafa nekk góor bi nga xam ne am mën na leen bàyyi. Ñu bëri dañooy faral di wax ne loolu Islam nangu na ko. Am na ñeneen tam ñuy toog di wax ne Islam nanguwut am waajur yi nga xam ne dañooy forcé seen doom si biir sëy, ba gars yi ñëw jëlee si biir ak yooyu noonu. Soo man daal dama bëggoon nga wax ñu taxawaayu Islam lan la si lii nii.
Waaw, xam nga Islam dafa leer sax ne Islam moom, même dugg ci l'islam sax du forcé.
Ok.
Sëy ci boppam du forcé. Waaw, waajur bi nag li ñu ko wax mooy tànnalal sa jëkkër, sa doom jëkkër, tànn, maanaam tànnal ko mooy tànnale ko, dimbale ko. Parce que li tax Islam wax loolu mooy dafay toll foo xam ne xale bi mën naa am bëtam li muy gis soriwul. Waaye bu boobaa itam boo ko tànnalee itam doo ko fa forcer, parce que xam nga li tax Islam dafa am ñaar yoo xam ne moom la jiital ci sëy bi, sëy mooy almawadda wa rahma. Te gis nga ñaar yooyu su amee, da ngay gis ne sëy bi pour mu yàqu mën naa nekk problème, waaye buy dem bay jeex itam dem ci yoon amu ci solo. Mawadda wa rahma mooy cofeel ak yërmande. Cofeel mooy mbëggeel ak yërmande. Mbëggeel na fu mu xas am, da ngay gis ne forcé dootu fa am. Maanaam xale bu jigéen bi bu demee ba bëgg. Waaye xam nga li problème li tax Islam bëggul waajur yi génne seen loxo ci jamono bi xale bi war a bëgg, mooy xale bi mën naa bëgg koo xam ne gënut ci moom.
Gënut ci moom.
Parce que yow sa bopp da ngay gis lu mel noonu, da ngay gis koo xam ne dana bëgg nit ki ima sax comme li xew ci jamono ñi nekk ay at, mais buñ sëyee rek da ngay gis ne xale bi daf naan man bëggatuma. Danañ neexal, danañ wax lu ne mu ne bëggatuma, parce que am na lu mu gis loo xam ne gisu ko woon, xamu ko woon, dañ ko doon nëbbu.
waaw,
Amaan na nag Islam ne amaan na waajur yi ñoom xam nañ loolu ba xam lu jiitu ci mbiru waajuru xale bu góor bi. Kon ñu ne waajur yi na ngeen tànnal seen doom, Bu leen ko forcer.
waaye bu leen ko forcer.
Parce que am na xadis bu Yonent bi wax ne taxayaroo la wax, taxayaroo li nutafikum, maanaam ndaw ñeeg mag ñeeg yëpp na ngeen tànn ki ngeen di war a àndat. Ki ngeen di war a àndat ci rapport sexuel bu nekk rek tànn leen ko. Taxayaroo li nutafikum. Balaa nga ànd ak nit ki ci wàllu sëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tànn ko, ndax meen dafay sadit, dafay royaatal. Moo tax loolu mu ngi koy wax pour mbiru sëy. Kon forcé amul ci diine l'islam, forcé ci sëy amul ci diine l'islam, parce que forcé ci l'islam yi gravité yi ci mën a génnee dafa bari.
Dafa bari torop.
Mooy tax xale bi di jéem a fexeel jëkkër ji faatu, wala jëkkër ji jéem a fexeel jabar ji, wala bañ dem ba ci gaañante wala reyante. Yooyu yëpp ci sëy bu borom bëggul la.
Bëri na fi sax, bëri na fi.
Voilà, sëy bu borom bëggul. Beneen ngaañ bi ci nekk mooy ne sëy bu mbëggeel am ci la doomi barke di am.
Sëy bu mbëggeel am. Ci la doom joo xam ne ay ndaanaan la ñuy nekk, ci la ñuy génn. Mais sëy boo xam ne sëyu ñàkk pexe la, doom yi pour ñu féel ci seen life dafa yomb. Moo tax islam bi mu ñëwee daf ne al mawadda wa rahma, cofeel muy mbëggeel, yërmande ñëw. Parce que Abdallah, ki nga bëgg da nga ko yërëm. Doo bëgg weñ dal ko, doo bëgg mu tilim, doo bëgg mu xiif. Da nga gis koo xam ne dafay xëy du lekk ba ngoon, waaye dafay jënd dara benn lekk ñang-ñangee ku yóbbu ko ci jabaram.
Waaw.
Parce que mawadda bi moo am, raxma bi ñëw. Su ko defee jabar ji su ñëwee ba teg moom it pour war a lekk, daf naan ko ndax lekk nga? Mu ne ko ah non, garaaw lekk. Mu ne ko du ma lekk te lekkuloo.
Lekkuloo.
Loolu la islam bëgg. Dafay doon ñaar yoo xam ne dañuy taxawal société bi, dimbale ko nag. Bu ko defee njaboot ji ci génnee dañuy bëggante. Loolu moo tax islam bëggul sëy forcé.
Okay. Hadi, the dress code of girls is indeed an alarming issue right now in this country. In fact, the last time I was having a chat with one of my ex-principals, and she was complaining that most of the time you see these girls during they are passing out, wearing short, short, short skirts. Ay solin yu gàtta la gaay dee sol génna. Te oustaz, comme man am lu ma dee faral di wax rek mooy góor yi bëri neen. Am na ñu nga xam ne mun nañoo téye seen boppa, waaye am na ñu nga xam ne daf dee naxari trop pour gars yi téye seen boppa, saka suñ gisee ne xale yu jigéen ñi seen cër yi ñu ngi am, ñu ngi feeñ. Soo Hadi Jonga, man dama bëggoon nga wax ñu rek yow, in what way or how exactly would you gauge the mode of dressing of girls, linking it to teenage pregnancy?
Okay, Ablai, normally when you talk about the dress code of girls in this country, a lot of people will tend to shy away from the topic because maybe in certain instances you would say your dress code has nothing to do with other people, do to you, inflict on you. But also I would personally say, as I always say, if you want people to respect you, I believe you need to respect yourself first.
With yourself.
And the way you present yourself to society, goes a long way in them determining the kind of person you are. Because I don't really believe that if you go out there in the society looking decent, there would be a lot of men who might really be interested in you, but they would not have that, the confidence to approach you because they would feel this person is very responsible, this person is not going to engage herself into, something that's going to hamper her development in one way or the other. So if we, like you were talking about the passing out, the graduations, and a lot of them. I feel, in most cases you see some girls dressed in a way that you yourself feel ashamed, like you of being a woman because of the way you see them.
Of being a woman.
You at times you meet up with them, you know them, but you don't even want people to know that you know them. When they call you, you start, throwing your faces around and pretending as if you've not seen them. So it's like it's really disgraceful at times to meet up with your peers and then they dress in such a way that's not presentable at all, especially when they find themselves in the midst of people who are older than them.
Than them.
You can't attend a program where your elders are there and then you just come in anyhow. It just shows that you're not respectful. You